Dal leen ak jàmm, mbokku internet yu Info 24 TV, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Mansour Faye mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal. Moom mi nag yëkkati na ay kàddu daal di koy jégleel nguur gi nga xamante ni nag ñoo fi nekk. La mu xamle hôpital bu régional bu Saint-Louis, moom nag hôpital boobu daal du fa yóbbu ak njabootam, waaye it hôpital boobu daal amuñu ay matuwaay. Moom mii di Mansour Faye moo ko daal di xamle. Moo nekk loo xamante ni nag Sénégal yi daal ñoo ngi koy ñaawlu ne daal kii di Mansour Faye daal li nga xamante daal wax na ko nekku dëgg benn yoon. Ba tey dañuy àddu wax ci accident bu métti bi nga xamante ni nag am na fële ca autoroute à péage bi niki tey ji nag accident bu métti leen fa daal di nemmeeku, waaye it juróom-ñaari doomi aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan. Ñooñu nag ñu ci ëpp daal doon màggal si li nga xamante daal moo di màggalu Kazu Rajab ni ki démb nag gannaaw ba ñu ñibbisi, waaye it accident bu métti daal la ñu daal di nemmeeku. Mu nekk loo xamante ni nag nekk na lu doy waar. Ñoo ngi leen di ñaanal nag Yàlla yërëm leen te xaare leen aljana te woyofal suuf seen kaw.